Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, kon lien bi ñu leen envoyé léegi, détail yaa ngi nii, mooy vidéo bi. Gis nga ko, 1500 ginaar la, ñu ngi nii. Boo moo tax ñu naan éleveurs yi ñi ngi bu état bi intervenir rek, bon, catastrophe la jur, parce que lii 1500 la, mais couvre-feu bi moom moo tax ñi ko daan jëlee si Dakar mënuñu koo jël si. Kon gis nga ko, mu ngi nii, 1500 la. Chaque jour dinañ lekk 4 sacs, muy 60 000 francs. Donc boo xoolee 60 000 francs yooyu, bu ñu ko jël siwul rek, pertement lay doon, parce que di nga xëy frais 60 000 francs te ginaar yi duñu dem. Bon, ñi interpeller état bi, bon, directement pour mu bàyyi xel aussi ci barrage yi muy def ni mi ngi gaañ lu bare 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 ci liggéeykat yi. Waaw, mi ngi gaañ lu bare bare éleveurs yi nag. Gis nga lii la ñuy jànkonteel, mu nga 60 000 francs par jour moom. Bon, bu demee weer rek kenn xam nu mu toll, parce que 10 jours yi rek déjà 600 000 francs la. Waaw, te fi mu nekk nii ñi ko daan jël si, bu ñëwee ba jam ñaaja rek ñu bàyyi leen, te ñi ngi daan jógee Dakar, te situation yi mel nii ñu bëri ñu ngi ci. Waaw, situation yi mel nii éleveurs yi bëri ñu ngi ci. Kon nag ñu bàyyi ñu xel, ñu bàyyi ñu xel. Ñun nag, bon, ay étudiants la ñu woon, bon, bàyyi lépp ñëw ci àll bi di góorgóorlu. Su ñëwee ba moment bii nag ñu bloqué bi te amuñu benn solution, bon, dina metti trop, dina metti trop. Instant bi moom ñu ngi koy subir bu baax a baax a baax. Di ñaan état bi, bon, mu def ci ndimbal bu baax a baax. Suñu numéro moom lañ def noonu ci lien bi, muy 76 316 52 53. Di ñaan aussi ku ko jot nga partagé ko bu baax a baax. Xam ni lii nii benn exemple la rek, mais ñu bëri ci situation yi mel ni lañ nekk. Kon nag ñu ñaan état bi ñu oyofal seen loxo par rapport ak situation yi nga xam ne moom la ñu dund. Dëgg la, feebar bi am na, respecté nañ aussi seeni mesures, mais aussi nañ bàyyi xel ni ñun produit yi ñu yor dañuy dund te nit ñi soxla nañ ko, te ils sont à terme. Nga ginaar yi dañoo nekk à terme, ñu war leen a livrer, moom mu dem ci population bi, ñun aussi ñu gis suñu bopp. Mais instant bi moom métti na trop, métti na trop trop, fu métti yam. Waaw, fu métti yam rek métti na ko. 1500 ginaar la, ñu ngi nii, nii en direct la fi mu nekk nii. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.